Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii si Géejawaay, jalal Lac de Guiers numéro 2, ñu dalal ko, war a waxtaan ak moom si combat yi nga xamante bi nii génn na ko, waaye si combat yi nga xamante bi ni moom la dëgmal, parce que kenn ku ne xam na ne tàqalikoo am na, parce que combat VIP yi fi jaar yëpp, macha Allah, jàll na si jàmm, neex na, macha Allah. Kon mën na ne déwén la ñuy waajalaat, parce que ñoom VIP seen saison tëj na. Làmb aussi tamit mi ngi jëm fédération. En tant que mbër aussi tamit, lan moo ci xalaatam? Parce que gis naan boobu ba léegi ku ci mel ni Boy Niang wax na ci, ku ci mel ni Kandji Production wax na ci, ku ci mel ni Gris Bordeaux wax na ci, bari na ñu ci wax, waaye am na ci yenn VIP yi aussi tamit waxatuñu, xëy na amagun sensu li nga xamante bi ni mooy ñu laaj leen ko. Lac, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet di, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, moo doon maa ngi lay ziar baax a baax, di nuyu képp kuy seetaan site bi, di ñaan Yàlla ci màggal gi ñu jëm ni ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan képp kuy dem màggali, Yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm, nga yegg ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Chauffeur itam ñu leen di wax tamit ñoom ñëpp, képp koo xamante ne gëmmantu nga rek, na nga droité, parce que tamit dëkk bi dafa doy waar. Na nga droité ba noppalu ba pare nga jëlaat yoon bi, parce que ña ngay yeb ay doomu aadama lañ. Waaw, bu ñuy njëkkante xaalis neex na trop, mais nag doomu aadama ko. Waaw, di ñaan daal chauffeur yi daal, képp koo xamante ne sonn nga, na nga droité ba noppalu ba pare nga jëlaat yoon bi. Waaw, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan site bi, di nuyu sama fans yi. Waaw, di nuyu waa géej waay baax a baax a baax, ak bépp amateuru làmb. Waaw, ak fans Lac de Guiers 2, ñu ngi ziar ñëpp.
Macha Allah. Lac, pour man yow da ngaa tëj sa saison, parce que le 4 avril nga gëj a bëre, mais ba tey yaa ngi doon topp état de forme bi.
Waaw, xam nga Modou Anta, xam nga ñun moom, man sam bopp, man moom, sincèrement parler, lu dul vendredi, samedi, dimanche laay noppal, parce que vendredi damay dem armée les ziare sama yaay ak mboorum jullit bu fa tëdd. À part loolu daal, xaw ma noppalu.
Même boo amul combat?
Non, même bu ma amul combat damay entraîner.
Ndax lan?
Waaw, parce que mooy li ñuy wax rek, foo am doole moom. Waaw, fu mu la fekk da nga war a am doole. Waaw, foo am doole, fu mu la fekk da nga war a am doole. Te ñun noonu la ñuy doxee. Entraînement moom dañ ci nekk chaque jour que jëfee. Waaw.
4 avril.
Ak ku ñu gis ak ku ñu gisul yëpp, ñun dañuy tegu ci yoon bi. Ah, nuyu sama frère Bàcc. Yaa ngi dégg. Ñoom ak Tidiane ak sama doom day vieux, ñoom ñëpp dañuy ànd ci géej gi fii di liggéey. Waaw, ci guddi gi lañ fay nekk daal. Waaw.
Ana sama copain borom matinal bi?
Sadio Mané.
Borom matinal bu neex bi.
Borom matinal bu neex mu ngi fi.
Tey matinal.
Coach. Coach Max, maa ngi koy ziar coach. Ah, mu ngi fi de. Moo ngi fi, moo ngi fi vraiment. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fi mu nekk. Di nuyu waale tamit coach Moussa tamit. Waaw, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Waaw.
Le 4 avril, sa combat bi mu passé ba tey, lan moo waral amaatagoo combat? Parce que 4 avril ay mois dox na ci diggante bi ah.
Waaw, xam nga Anta, xam nga mooy li ñuy wax rek, xam nga mbëri moom, bu ñu xasee ba bëri ba pare moom, leen la ñuy bëgg amaat combat. Mais xam nga koo xas ba laalanteel day xam li ngay saf lan la. Yeneen mbëri nag moom, comme laalante gul ak ñun, ah, ñooñu dañ leen di xaar ñu yegg seeg jàmm rek. Waaw.
Ok, am nga fi ay proposition?
Non, amaguma proposition nag, amaguma proposition, maa ngi déglu gars yi. Waaw, maa ngi déglu gars yi baax a baax a baax.
Est-ce que du lu carte gi la joon moo tax?
Waaw, léegi carte gi tas na. Léegi carte gi tas na.
Tànn sa bu la neex.
Waaw, tànn sa bu la neex la. Man nag du ma fi nekk di tànn kenn de. Maa ngi leen di xaar, bunt yi gisoo tëjuwul, benn tëjuwu ci.
Waaw, bunt yi daa mel ni porte yi.
Waaw, yëpp a ubbeeku noonu noonu.
Ah, mbaa bëtt ci porte bi ñëw jël li la neex dem sa yoon du am.
Kan la ci, kan moo ko fas yéene? Ku laal bunt bi de dootoo laal di bunt bi de.
Loolu.
Kan moo sañ a laal sama bunt?
Ah non, bunt moom am na ñoo xamante bi moom bu ñuy jël si moom duñ ñaan.
Amul kenn ku am fit laal bunt yi. Xanaa xale yi nga xamante ñoom ñoo xamul lu xew rek. Waaw, xale yi nga xam ne ñoom ñoo xamul lu xew.
Waaw.
Ñoom ñooy ñëw fas yéene laal bunt bi. Mais
ki fi romboon mënu fee rombaat.
Ku xas ba laal bunt bi dootoo nangu laalaat.
Ah, 19 novembre de ki fi romboon de moom am na fitu laal leneen lu dul bunt bi.
Kan la ci?
19 novembre passé.
Bunt bi kenn ñemee ko laal.
Si te ñemeewut a laalaat bunt bi.
Bu Siteu.
Ah.
Laaj ko ndax dina ñëw laal bunt bi.
Ah, loolu mi ngi lay seetaan kay.
Kaay laal bunt bi.
Kay lay seetaan.
Tarkindaa bi ah. Waaw, ñu ngi lay ziar baax a baax gaynde. Waaw, non, dawul coow. Mais bunt bi ku xas ba ubbi ba dugg, boo génnaatee doo laalaat bunt bi. Ñoom xam nañ loolu sax. Ñaat nit laa ci bëreel, ñun nangu ñoo ñëw jël seen revanche.
Ok, si, c'est vrai.
Ku ci xas ba ñamanteeg Lac de Guiers pare nga ci, dootoo ci waxati. Loolu nag daf ma jaaxal. Waaw.
Loo yaakaar ne moom la kon?
Ah, dañoo xam ne néeg bi daa tàng rek.
Ok.
Waaw.
Kër Lac de Guiers seddul de. Daa tàng, daa tàng, daa tàng jër. Ku dugg moom, booy wax di wax ba dugg, boo duggee boo génnaa doo wax damay duggaat.
Ok, am na solo, mais aussi tamit dañ lay féliciter ci lenn, le fait que maanaam Yàlla mi ngi lay suturaal ci biir làmb. Gis nañ sa combat Papa Sow bi mu passé, si la Papa Sow continuer ba bëri ak Siteu. Sa combat ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Niang numéro 2, 13 juillet 2019. Combat boobu nekk na combat boo xamante bi nii demande la woon ci waa Géejawaay, parce que période boobu sonalan na leen lool, kum ci jàpp ku nekk Liiru Jaan jooy na ba tas. Nga ñëw, Yàlla suñu borom suturaal la ci kanamu Boy Niang, nga dab fi Eumeu Sène 4 avril 2021, jël sa revanche parce que dafa la daanoon ngeen match nul, nga ñëw fayeeku si moom. Nga jël fi Siteu, gars yi ne du combat. Coow li bari lool, ñu ñëw ba ca biir géew ba nga am ndam ci kawam par avertissement. Depuis loolu Siteu suñu borom mi ngi koy suturaal. Nga jëlaat Ada Fass 4 avril 2021 daan ko. Ada ba tey Yàlla mi ngi koy suturaal. Macha Allah, boo gisee performance yooyu yëpp te ñi nga daan ba tey ñi ngi continuer di percer ci làmb, lan la lay def te ñuy ay champion ci làmb?
Waaw, alhamdulilah, parce que tamit bon, ñun mënuñoo dëkk ci di percer, di percer, di percer, di dem. Te ñoom ñun képp kuñ ci bëreel rek, yaa ngi dégg, ñun ñaanuñu Yàlla nga taxaw sur la place, taxaw benn place.
Ci daan bu ñëwee day daanaat, ça veut dire kon Lac de Guiers lu nekk si moom.
Waaw, mais Lac de Guiers dafa am njiglaay rek, du uma quoi. Yaa ngi dégg, képp ku bëreeg Lac de Guiers numéro 2, boo bëriwaatee tamit da ngay am combat, am ndam rek. Loolu Yàlla moo koy def.
Kon déjà kon boobu ma déggee gars yi dañ la mënta daan.
Ah non, waxuma mënuñu ma daan de, parce que ku dul kuy takk ngem moom jàppal ne am na ku la mën a daan. Waaw, man waxuma ne mu kenn mënu ma daan, mais mën nañ ma daan. Peut-être ñoom ñoo amagul solution bu may daan man. Solution boobu la ñu war a chercher. Waaw, parce que la ñuy yaakaar yëpp dama ko ëmb téye ko. Damay entraîner suba ak ngoon, damay entraîner. Neel benn.
Benn, waaw.
Ñaareel bi si toppaat. Fu ñuy dugg dama fay dugg.
Ñaar.
Yaa ngi dégg? Ëpp ñu ma doole. Macha Allah, ëpp ñu ma fit, dàq ñu ma xeex.
Dàq ñu la xeex.
Déedéet, amul benn buñ ma ci dàq.
Ok, bala maa ñëwaat ci adversaire yi, da nga bëri ak Siteu, combat bi passé nga ne nañ ko bàyyi xel parce que dafa am mystique, dafa am naa nga am na ñu ne ah kii daal ay wax yi muy wax waxi falaa falaa la. Mais cette fois ci ñu xool combat am ak Modou, xool combat am ak Balla, mu mel ne yow li nga doon wax gars yi ñu ngi ko koy jiiñ tey. Maanaam bi ngay wax loolu da nga ko denc denc mënoo ko génne, wala dañ la atteindre carrément ba tax nga waxoon wax jooju?
Waa, xam nga nit ku nekk loo mos rek, bu tàngee di nga xam ne tàng na, bu seddee da nga xam ne sedd na. Ba ma leen koy wax, ñoom gëmuñu ma woon. Mais fur et à mesure avec le temps mu am Modou Lo, bëreeg Modou Lo, gis nga nu mu demee ci stade bi. Yaa ngi dégg? Mu ñëw bëreeg Balla Gaye, gis nga nu mu demee. Maanaam man damay avertir ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay nit, ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci làmb ji, nekk ay grand frère. Yaa ngi dégg? Man fu ma xas ba jaar, su ma la waxee tàng na rek tàng na. Man su ma jaaree fenn, su ma la waxee foofu tàng na, jàppal na tàng na. Pourtant ba ma jógee ci Ada Fass déggoo ma ne tàng na de. Ah, mu ngi noonu. Kon ba ma jógee ci Siteu na leen tàng na, dafa tàng. Ba ma jógee ci Boy Niang na leen tàng na, dafa tàng.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg? Te loolu lépp maa ngi yeete, mais gars yi du ñu nangoo dégg fu may waxee. Te loolu dimbali ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci kaw moom moo tax ma doon waxee noonu. Waaw, man su ma nee tàng na rek jàppal na tàng na, parce que man waxuma duñ ma atteindre, mais pour atteindre moom mooy problème. Mais buñ ma atteindre rek, su ma taxawee yee samay mbokk mbëri ne ci kaw rek, war nañ xam ne la may wax dëgg la. Ndax doo fen.
Ok, même bu dul mystique bi aussi tamit mi ngi leen di dab ci doole de. Booy bi instant yi li naan màgg jar Siteu. Siteu, Siteu.
Waaw, mais mu ngi ñëw. Loolu moom ñu bañ ko ñu nangu ko, dañuy mu ngi ñëw, ah, mu ngi ñëw ak doole. Waaw, mu ngi ñëw ak doole te mu ngi wane boppam. Waaw, mu ngi wane boppam. Loolu moom dañ ko koy nangul ndax ay sportif la. Waaw, mu ngi màgg, xel baa ngi daal, te boo ko xool da nga xam ne ni kii li muy def daf ko bëgg. Waaw, te ay mbokkam ñu ngi koy wuyu si.
Ok.
Waaw.
Jàmm gën de dugg naa fa, dégg naa tuuti ay kàddu lu ma xaw a for sama noppi de, nee nan tôt ou tard.
Day am retour. Non, loolu du problème.
Demee woon noonu warta demee noonu, nee na ñoom dañ la waroon a daan.
Dañ ma waroon a daan. Waaw, jàpp nañ, jàpp na yee nañ ma nag. Nañ jàpp nañ ma yee. Bee passé li ma daloon. Jàppal ne bii baa da ngeen ma yee ak doole. Maa ngi leen di bàyyi xel ak doole nag. Père Max, maa ngi leen nuyu. Waaye jàppal ne maa ngi leen di bàyyi xel. Waaw.
Ok, am na solo. Sa jóge nga sa victoire sa diggante ki nga xam mooy Ada Fass. Keroog nag jëli naa Franc fee.
Ma ne ko sa combat ak Lac de Guiers numéro 2, mu ne ma kan mooy Lac de Guiers? Ma ne ko ah Lamine ne ko Lac de Guiers numéro 2, mu ne kooku pour man nee na xaw ma.
Waaw, man maa ne woon xaw ma ko. Parce que damay indi argument yi taxoon ma ne xaw ma ko.
Ok, muy lan?
Ok, dafa ñëw bëreek kii
Forza wala Tyson 2
non Tyson 2, mu topp jox la ma la dëggee, jox la ma la dëggee.
2021.
Waaw, mu am ton bu mu ci doon waxee. Yaa ngi ton bu mu doon waxee, ma génn man ba ñu ma may sens. Ci biir ba ñu ma may sens boobu noonu, yaa ngi dégg, na góorgóorluwaat tuuti parce que man soxoruma, na góorgóorluwaat tuuti. Léegi ma ne nit day am yar, nit bu amee yar rek ñun dañuy sawar pour may la sens. Rek mu ne man du man maa koy wax loolu. Ma dem stade ñu laaj ma foofu tamit, ma ne leen man xawma ko parce que bugguma boobu tontonte bi am sama diggante man ak moom yenn détails yi.
Waaw waaw, détails yi wax ji.
Yaa ma bëggoon close wax gi moo tax ma ne ko xaw ma ko. Yaa ngi dégg, léegi gis nga liñ wax goog ñu ko wax noonu tey góorgóorlu mu ngi nii yegsi na.
Si, c'est vrai.
Ah, am na yenn wax yoo xamante ne day motiver nit, day tax nga gën a góorgóorlu pour nit ñi fexe ba xam la.
Si, waaw.
Léegi nag comme xam nañ ko, ah mu ngi nii yegsi na. Bëri naag Boy Niang, bëri naag, bëri na astafurlah, bëri naag Ama ak Eumeu.
Ama ama ak
Wala loolu kay ku ko xamul da ngay xam ne yow da nga soxor. Ah, léegi xam nañ ko bu baax, léegi yegsi na.
Neexul deret nag, neexul deret
Neexul deret ak Bombardier, waaw neexul deret.
déedéet.
Waaw, man tam neexuma deret du guddi, lu leer laa la wax.
Nee naa ko la kenn mësul toog ci kaw, mu ne ma ah ni boo gisee ni mu ne ma ah sax mel na ni bët yi wax na quoi.
Waaw, te looloo am, loolu la ñuy ñaan Yàlla mu continuer rek.
Ligne droite bi ne nee na ku mu fa fekk moom ay seconde la lay.
Non non, moom gauche la féetee de, man maa féetee droite.
Ah ah déet Lac kay droite ah.
Waaw si, man maa féetee droite, moom moo féetee gauche, ma nga fële ci kaw.
Lu waral loolu noo ma koy départager? Moom mu ne ligne droite, yow nga ne yaa féete droite.
Waaw, nga ne?
Mu ne ligne droite, yow nga ne yaa féete droite.
Waaw, man maa féetee droite, moom gauche la féetee. Waaw, te buñ dajee dina xam ne moom gauche la féetee.
Ah mais est-ce que maanaam VIP am nañ solution ci Franc? Parce que dañuy gis ne kum ci jàpp ku ne baat ak tontu la.
Est-ce que moom ci boppam am na solution ci Lac de Guiers? Waxuma VIP yi de.
Fi mu ne nii kay route bi moom yow yaa fi sës ak Boy Niang, yéen a fi sës de.
Waaw, maa ngi taxaw di xaar. Fii kuy xotteeku xotteeku maa la gën a xotteeku de. Lu leer laa la wax.
Ah est-ce que ku dajeeg moom di nga am jotu xeex? Est-ce que di nga mën a résister bëreem? Parce que kum ci jàpp mu jeex de. Benn cong la yor, benn jël.
Moo daan ndaanaan ngay waxal de.
Ah man kay xam, man kay fekk naa.
Man mi toog ba xool ba li ma gis ma xam li ma gis lan la, kon xam naa lu xew.
Man kay 25 décembre 2004 ba tey maa ngi fi, waaye njaago bii de yéem na ma de.
Waaw, noonu la, noonu la, moom day yéem ni ñëpp, day yéem ñëpp. Mais du non, du yéem Lac de Guiers 2 de.
Mais seen bëree yéen ñaar juboon moom Franc
Ci kàttanu Yàlla.
bu dajee nag gaa yi mi may 30 secondes mënu la ko may.
Dina bëri, dina xeex. Man kenn du ma àppal. Man kenn du ma àppal.
Franc bu taxawee ne la Lac de Guiers 30 secondes laa la may, boo ñëwul ma fekk si la si 30 secondes duma la daan.
Sëñ Babacar Si xam ne kenn du ma àppal. Man kenn du ma àppal.
Kum ma sa appal def na ko de moom.
Sëriñ Babacar Si xam ne man kenn du ma àppal.
Bu ko defee lu ci maanaam kon waaw
Déggoo lu ma la wax, dina tar trop.
ci moom
Déggoo lu ma la wax, buy xotteeku xotteeku maa ko gën a xotteeku. Ñamuy àppal ak man mi du ma ñooñu.
lan moo leen wutale?
Non, parce que dama dul ñooñu rek. Man du ma ñoom. Ñoom duñu man, man du ma ñoom. Ñoom ñoom la. Lac de Guiers, Lac de Guiers la. Dallinkoor bi.
Mais ni muy bëree est-ce que dérangé wul?
Kan lay déranger? Na ma loolu déranger wu ma nag, sincèrement parler. Ma waxee dëgg rek, noonu muy bëri ak a baax nag. Dafa baax trop, loolu baax na, loolu lu baax la.
Ci yow wala ci gaay?
Non, dafa baax.
Ah
Du ma wax ndax am baax na ci gars yi, mais ni muy bëree baax na trop. Foofu temps
bu doon bëree yow bu ko bëree kon parce que combat moom day am moom. Parce que moom nee na moo ngi ci porte aller bi du geestu, te aller bi yow yaa fi des, Balla Gaye fi des, Boy Niang fi des, te ñu ngi ruumandaat seen combat parce que comme
incha allah. Waaw waaw. Non, ñoo ñañ toog xaar, maa ngi fi toog. Nañ xaar ba mu génn ci Lac de Guiers bare.
ñu abal la ko.
Déggoo lu ma la di gaay a ngi coow, moom la, moom la, moom la.
Yaa ngi bi fekk bari crédit nag
Waaw. Eh
bu génnee ñaari yoon nga doyal sëkk.
loolu du problème de Anta. Mu danta li ngay wax ni yëpp garaaw, loolu du problème. Daf mel ni yow ki nga toogal sax yow def nga kaa xam.
Ah man kay bu ma àggee ca Franc laa koy wax la dëgër, waaye yow mii de.
Ah waaw, baax na. Nañ bàyyi rek. Nañ bàyyi rek. Waaw, nañ bàyyi la kàttu yow yaa dañ bàyyi ba nga xamante bu ñu utalee benn app boo xamante ne maa ngi moom.
Date fixe.
Aha. Boobu la ñuy comprendre.
Ok, bu loolu passé aussi, sa combat ak Tapha Tine ba tey revanche la woon, bëri woon ngeen 2007 avril, mais ba tey gars yi waxaatuñ dara. Combat boobu aussi tamit combat bu war a leer la.
Waaw, non, moom kay bu bëggee kay ñun ubbil nañ ko bunt yi, bu bëggee mu ñëw jël revanche am, terewuñu ko de.
Bi mu jógee ci Eumeu Sène, démarché wuñu seen combat.
Non, démarché guñu suñu combat parce que boobu man maa ne kon ñoom may la chance ba léegi tontu ko ci. Léegi keroog stade nee na mu jotee rek day yomb, te wax na dëgg, bu jotee yomb. Man daal maa ngi xaar rek. Waaw.
Moom Amdi.
Am na Moustapha, maa ngi koy xaar.
Amdi de moom li ngeen di bokk ci adversaire sax daa bëri. Amdi moom.
Waaw. Gars yi bu ñu bëggul jël rek nañ ma jox rek, ku ñu bëggul rek nañ ma ko jox.
Kun bëggul nan la ko jox?
Waaw, man ma problème boobu.
Ku gars yi bëggul ci làmb ji nan la andi?
Waaw, nañ ma ko indil.
La pare nga nag de.
Waaw. Déggoo ma de.
Kun bëggul ci làmb ji nan ko andi jox la ko yow?
Waaw. Ku ñu bëggul nañ ma ko jox, man awma problème boobu noonu.
Ok.
Waaw.
Waaw.
Ku gars yi di laam-laame naan ay def sonal na gars yi, tàng na ak sonal na gars yi, fatt na nit ñi, mu ngi ñu teg choc ak yooyu noonu.
Tàng naag def na léegi def na. Fii moom Franc fi fàtte moom.
Waaw, nañ maa ngi nii toog.
Parce que gars yi dem nañ ba ne ko bàyyi nañ la ak Yàlla, ñii di ko woowee Abdou Jàmbaar.
Daa sonal gars yi nag.
Wóor na Yàlla. Bàyyi na la ak Yàlla. Xam nga jooy yi tamit bari na trop.
Astafurlah, allahu akbar. Waaw, noonu la nag, noonu la. Des fois nag da ngay fatt gars yi de.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaw, mais noonu la, noonu la, noonu la, waaw, noonu la, noonu la.
Fàtte am na de.
Nañ ñaan Yàlla, Yàlla mottali lépp rek ba pare.
Am na nag ku def commentaire bu am solo. Nee na ko coow li muy bareeg daraas daraas ak ñëw bañ a ñëw to stade bañ a toog. Dimbali ñu nag, laalal ñu Lac de Guiers ba xam day bokk ci 30 secondes. Bu boobaa moom ma simmil la xam ne Abdou Jàmbaar nga.
Waaw.
Am na ko commentaire lu am solo ah.
Waaw, moo tax ma ne instant bi nii coow li bu mu bëri.
Boobu moom bii kenn defu ci dara.
Gis nga lu wax pour ñu mën a gis chauffage Lac de Guiers numéro 2, maanaam nan la war a tàngee, loolu rek nga ko mën a indi teg ko sama diggante man ak moom. Xom ban promoteur moo koy tëgg. Waaw, boobaa la ñuy xam ndax xam Lac de Guiers ndaanaan la wala du ndaanaan.
Lac de Guiers mën ngaa wone Franc.
Déggu li ma la wax,
Non, damay laaj rek, mën ngaa wone Franc?
Yàlla nañ ko tëgg.
Franc mi nga xam du mi-temps, amul ardo, amul une minute, amul 2 minutes.
Dina noppalu de. Baax na ba ñu yegg ci.
Mais runkum daje bi moom dafa am facilité, kum ne runkum dajeel mu jeex. Runkum daje bu amee seen diggante lu war.
Billahi wallahi taala, ci kattanu Yàlla, bu runkum daje amee tamit 15 doo leen gis Lac de Guiers yëngutu ci. Kooku man maa leen ko wax.
Abu la doole Franc?
Lan?
Abu la doole?
Xanaa day fekk may nelaw. Gars yi ñu ngi ci vacance, man nekk ma ci vacance de. Man heure boo ñëwee da ngay fekk may entraîné, sauf vendredi, samedi, dimanche, parce que vendredi gi sama yaay moo ko moom.
Dàqu la xeex. Damay laaj rek.
Moo daal da ngay mbalak wala?
Damay laaj rek di.
Ah waaw, mais moo daan man bu ma Franc dàqee xeex kon ma bàyyi.
Damay laaj rek di.
Non, dàqu ma xeex de, dàqu ma xeex, dàqu ma xeex, dàqu ma bëre, ëppale ma ci benn.
Abu la mystique? Mystique.
Lan?
Mystique.
Na jël.
Ay ceddo la yor de.
Waaw, gis naa ne ay ceddo la yor. Non, gis naa loolu. Gis naa ne gars yi ay ceddo dëgg lañ. Man aw ma ay ceddo.
Ah, ceddo bi ñëwoon 4 avril nag. Am nga benn de, waaye moom ay la yor de.
Waaw, gis naa ne ay ceddo la yor. Non, ceddo yooyu noonu maa ngi leen nuyu. Ay ceddo dëgg lañu yor. Waaw, ñooñu baax na.
Ok, am na solo. Bala ñoo ñëw ci fédération bi, muy dernière question bi, am na benn booy nag bu dëkk jàmm gan bu la sonal, nee na nga may ko sens, muy Liss Ndiago. Wax na ko magam, wax na ko ay supporteram, wax nañ ko.
Waaw, mais tonton naa keroog stade, nee naa caat la, caat day dooj.
Ah, Thial.
Caat la, caat day dooj.
Ok.
Waaw, xam nga caat moom balaa ñuy wax dara da ngay am benn fem, da ngay am dooj bu nekk ci yow. Te dafa dooj, moo tax muy laaj ci kaw.
Ok.
Waaw, mais bañuñu ko, ah. Bañuñu ko, suñu rakk la. Te ñaan nañ Yàlla mu am lu bari, parce que tamit boo ko xoolee da ngay xam ne kii am na loo xamante ne bëgg na ko.
Macha allah.
Mooy lan? Moom mooy dimbali seen waajur, dimbali seen waa kër.
Macha allah.
Te keroog laa doon seetaan, ma gis ne mu ngi defaraat kër gi, macha allah. Yal na ko Yàlla mottali ci jàmm ba mu yeggali ko.
Amin amin ya rabbal amin ya rabbal.
Yàlla na gaaw am ay combat yoo xam ne day gaaw yegg ci kaw, ñoo fekk si ñun ñu may ko xaalis. Sincèrement parler, moom yéene nañ ko, yéene nañ ko. Waaw, mais na góorgóorluwaat tuuti rek. Waaw, na góorgóorluwaat tuuti.
Ok, am na solo. Fédération bi, nan ngay déggee wax jooju? Parce que gars yi nee na déwén fédération lañ jëm. Lan moo ci sa kàddu?
Waaw, loolu dañuy ànd ak li président wax rek, suñu président Gris Bordeaux. Xam nga fédération moom, loolu moom sincèrement parler, man fa yow kii loolu dafay xaw a kii quoi, dafay xaw a doy waar trop.
Day saboote de, man loolu baaxuma.
Waaw, day waaw, moom vraiment nag loolu moom, ah, nañ ñu bàyyi suñu làmb nu mel nii rek.
Waaw, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, làmb ji nu mu mel nii baax na. Mais bu ñuy dem bu ci dugg ci yeneen cadre yoo xam ne ay fédération loo xam ne ñun xamuñu nu mu demee.
Lu ñu maîtriser wul.
Yaa ngi dégg, loolu dafay nekk li nga xam day xaw a doy waar quoi. Nañ ñu bàyyi suñu làmb.
Boobaa cachet yi ak cachet sponsor yeeg pay-per-view beeg yëpp day am pourcentage.
An waaw, moom gis nga. Waaw, léegi nag
Boobaa ñun ñii sax boo moytu ay ñu néew ñooy dugg ci làmb ci ñun ñii ah.
non, loolu bu dox, loolu moom sincèrement parlé, non, loolu doxul moom.
Gars yi xamuñu fi ñu jëm de.
Loolu moom bu fekkee loolu am na ci moom, te ñoo xamante ne tey lu mu bon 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 ci la ñu mën a jëlee yóbbu ci seen njaboot, am na loo xam dañ ko éviter quoi.
Non.
Nañ ko éviter vraiment.
Ok.
Man moom, man damay ànd ak promoteurs yi, ànd ak mbër yi, ànd ak journalistes yi. Li ñu bëgg rek ñu man moom laa bëgg.
Macha allah,
Waaw, bu fekkee ne fédération arrangé wu ñu moom, sincèrement parlé, man arrangé wu ma.
macha allah,
Man moom bëgguma ko, je ne suis pas partant.
macha allah.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, bëgg ci yow ah.
Ak sa waa ji ma booleeloon mu may ma xaalis bu bari aussi tamit, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar.
Ndeysaan, waaw, sama doom ndey. Waaw, di sant grand Pape Ñing, ah, booy soose l'infatigable, sama xarit, sama doom ndey.
Macha allah,
Waaw, nekk nit ku baax moo grand Pape. Lépp luy Lac de Guiers def dañ ciy taxaw ah. Di nuyu waa marché Fiñ Méj bu baax a baax. Nuyu fi Fiñ Méj, di nuyu waa marché bi ah, cité bi ma dëkk. Bu combat amee problème yi commencé waat, coow li, wax gi, doo xam ko feebaru ko feebarul. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax waa écurie Waalo, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm saison bi di ñëw.
macha allah,
Mbër yi ndaw yi ak suñu gars yi, Alioune Seye 2, sama frère, sama jumeau, Yàlla may ko combat moom ci ndam lu rëy. Di nuyu suñu président écurie ak coach Ron, maa ngi koy ziar baax a baax a baax, maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm fu mu toll ah.
macha allah.
Di ñaanal ñëpp, di baalu àq ñëpp, di waxaat tamit chauffeur yi dem Touba ngir Yàlla waru suuli, daw leen ndànk, daw leen ndànk, te Yàlla na Yàlla teg ci yoonu jàmm ah.
Amiin yaa rabbal.
Ndox ba fa am, Yàlla na Yàlla teggi lépp ba ñëpp màggal ci jàmm, Yàlla def fa jàmm. Di nuyu xalifa bu baax a baax a baax, waaw, di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yaay soxna May ah.
Macha allah.
Ñu ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ñaan Yàlla Yàlla dafa Yàlla def.
Mais fàtte naa de Franc bu ko Modou joxee kele bi nag. Modou laale naa yow ñaari yoon.
Ban clé?
Ah, bu ne ko fattal fii rek, boo ko fattee jëlu daal.
Ah.
Ah, 2011, 4 avril 2011 ak 2018.
Waaw, jël daam.
Déedéet, mais victoire am na.
Waaw, xanaa waaw, victoire am na.
Bu mujj bi waaw.
Waaw, waaye moom li ci Modou du ci Franc de,
Li nekk ci Modou du ci Franc.
du ci Franc, wute nañ de ñoom ñaar.
Est-ce que Franc gën a danger Modou?
De moom Modou beneen affaire la. Waaw, moom loolu moom ñu mu neex mu naqari, Modou moom beneen, moom il est exceptionnel.
Macha allah,
Waaw, Modou moom loolu dañ koy nangul moom. Waaw, li ci Modou moom munoo wax a wax ba mu nekk ci Franc.
macha allah, kontaan naa ci yow.
Franc kay day màmm rek moom ah nga ne génn.
Génn góor. Génn góor la de. Làmb lak daal nee na nañ ma ko abal, nañ ma ko abal ci Lac de Guiers.
Waaw, mais lambaloog sax maa ngi koy ziar bu baax a baax ah, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm fu mu toll. Nit ku baax vraiment.
Nee na nañ la ko abal de.
Waaw, lambaloog nañ ma ko abal. Waaw, nañ ma ko abal, leen ma ko rek.
Ah, kon baax na. Làmb Yàlla. Xam nga am na combat bu fi jeexoon, ma ne la kaay toog nga wax, nga ne waxoo.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Baax na.
Ban combat la ko wax?
Am na combat bu mag bu fi passé Géejawaay la, ma ne ko kaay toog wax, mu ne ma déedéet.
Du wax.
Di tux rek. Xaw ma bii di nga wax wala doo wax nag.
Léegi
Lànk la def du wax, war ki si ba koy karkaral fu ne. Mu daal ma ne kii bu ma ko toppee mu histoire ak man.
lambaloog waxal, waxal, xëccal mu ñëw. Man la Lac de Guiers 2, na sa xel dal ci kàttanu Yàlla, incha Allah ba su amee nga xam ne lépp dëgg la.
Kon jeex na.
Yal nañ fi Yàlla bàyyi boobaa. Di la remercier Modou Anta, vraiment waxtaan bi neex na.
Macha allah, macha allah,
Yow da ngay wax l'essentiel, après ba pare ñu dem.
macha allah,
Waaw, loolu moom sincèrement mention spéciale à toi.
macha allah.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm ah.
Jaajëf.
Nuyu sa caméraman bi ah, Sam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mohamed.
Incha allah,
Di baalu àq ñëpp nag ah, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may combat ah, may ñu ci ndam ci barki Seydina Mohamed ah.
macha allah. Amin. Macha allah.
Ñu ngi baalu àq, mais lépp Pam Ñing la ah, borom Touba. Waa Touba nag na ngeen ma xaar ndax Pam Ñing ngi nii moom ma yóbbu. Bu ma ñëwul xam ne Pam Ñing la.
Incha allah, incha allah.
Wasalaam.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.